لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في الإسلام. لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
Ku ne xam na ne sunu Boroom subhaanahu wa taala, ba mu bindee Aadama ak léegi, dañul di tànn ci lu mën a doon. Sunu Boroom musul leen di tànn ci jamono yi, am jamono yoo xam ne moo leen gënal ci yeneen jamono yi. Masalan, bisub àjjuma, sunu Boroom moo ko tànn ci bis yi. Ku ne xam na ne bis yi juróom-ñaari bis la, waaye ngëneel li ci àjjuma am, beneen bis amu ko. Loolu sunu Boroom la soob mu defal ko àjjuma. Naka noonu itam bisub gàmmu wala guddi gàmmu, jamono jooju li mu am ci tawfeex, am ko ci ngëneel, yeneen guddi yu dul moom amuñu ko ba tey. Noonu mu tànne ci jamono yi ay jamono, noonu la tànne ci bërëb yi ba tey ay bërëb. Masalan, lu mel ne arsh, aras, sunu Borom moo ko tànn, moo bokk ci PM yi mu gën a fonk. Al Madinatul Munawwara, nga xam ne fa la Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tëdd, dañuy wax ne diggante boobu sallallahu alayhi wasallam tëdd, diggante boobu moom moo gën ci mboolem pakki sunu Borom yi. Am na sax ñu àgg di wax ne barab yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom moo gën aras, gën kursi yu. Noonu itam la tànne Makkatal Mukarrama, def fa al baytullahi al xaram, te mooy Kaaba gi. Noonu muy tànne ci bërëb yi, di tànne ci jamono yi, noonu lay tànne ci jëmm yi, ci doomu aadama yi. Tànn gi nag di tànn gu yaatu goo xam ne am na ñoo xam ne da leen a boole ci nit ñu baax ñi ñu woowe as-saalihiin. Biir saalixuun yi mu tànnaat ca ña ñu woowee almuttaquun, ñi ragal Yàlla. Biir muttaquun yooyu mu tànn ci ña ñu woowee al awliya, mooy waliyu yi. Biir awliya yi mu tànnaat ci ay anbiya. Ay anbiya, anbiya mooy koo xam ne, wala nabi mooy koo xam ne sunu Boroom dafa yéege dara jaam. Mooy ñi jàpp ne nabi ci nabootul la jógee. Nabo mooy bërëb bu yëkkatiku. Am nañu déet, nabi may bàyyi ko ci naba bi fi di xibaar. Ñuy wax ne nabi mooy ko sunu Boroom xamal xam-xamu yonent. Waaye biir anbiyaaw yooyu itam ba tey mu tànnaat ci ay mursaluun ñoo xam ne ñoom la gën a laaj seen biir. Biir mursaluun yooyu mu tànnaat ca ba tey ñoo xam ne da leen a nettali, waxtaane leen ci Alxuraan, yëkkati seen daraja ca loolee: tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin. Am na ci ñoom itam ñoo xam ne sama Borom da leen tànnaat te juróomi nit, tuddee leen ulul azmi. Kon ci biir tànne fi sunu Borom yooyu nga xam daf koy tànn ci deret, di ko tànn ci askan, di ko tànn ci ay xeet, di ko tànn ci ay jikko, di ko tànn ba tey ci ay ñaan, ci noonu la tànne ay awliya yu bari. Bu ñu waxee wali yu nag war a góor Yàlla, liñ ci jublu ñaari jikko yi lay amee. Mais Alxuraan di wax ne: allazina amanu, ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, alladina amanu wa kaanu yattaquun. Bu ñu waxee waliyu mooy ku gëm Yàlla taragal ko, noonu lañ koy xamlee. Waxaana sax ci beneen aaya ne in awliyaauhu illa al muttaquun. Waaye waliyu, bu ñu ko waxee rek ci borom xam-xam yi, dañuy wax ne waliyu mooy koo xam ne sunu Boroom dafa méngoo ay mbiram, mooy man tawallallahu amrahu, mooy ko Yàlla méngoo ay mbiram. Wallahu yatawalla saalihin. Ku Yàlla méngoo ay mbiram mooy koo xam ne sunu Boroom daf koy sàmm, wattu ko ci lépp. Sunu Boroom day wattu pas-pasam ba ku gëm Yàlla lay doon, waaye sunu Boroom itam day wattu ay cëram ba du doon ku mën a mooy Yàlla. Loolu ñu woy xifz. Am ñu dara wali yu mooy rek man tawaala taatuhu min gayri taxalluli maasiya, maanaam wali yu mooy koo xam ne ay jaamu Yàllaam dafa toftaloo te genn mooy Yàlla dugg ci. Ñaari xeeti xamle yooyu la ci Yuusuf an-Nabhani indi di xamle kan mooy wali yu. Waaye loolu ñaari xamle yooyu wuute wuñ ba tey, ndax dafa xamle rek ka ñu woowee as-salikul mujarrad ak ka ñu woowee al majzub as-salik, wala boog ñu koy xamle di wax ne al murid ak al murad. Wali yi da ci am koo xam ne lu jiitub juddoom ci la ko suñu Borom tànn. Am na ci ñoo xam noonu lañ mel, lu jiitub juddoom ci la suñu Borom tànn, jox leen ay daraja, jox leen ay xam-xam, jox leen ay xarbaax, nga xam ne mat googu ñuy am dañuy juddu indaale ko jamono.
Ñooñu la ñuy woowee almuraad wala ñuy woowee almajsuubun assalikuun. Am ci koo xam ne nag day góorgóorlu di wattandiku tere yi, mooy ni ko Alxuraan waxee inna awliyaa illa muttaqun. Taqwa mooy wattandiku tere suñu borom yi. Ku ne xam na ne bu Sëriñ Tuubaa di waxee bàyyi tere moo gën a mën a yéeg nit ci Yàlla ci jëfi ndigal yi. Sëriñ Tuubaa danaa wax ne nit mën na di nekk ci ay ndigal waaye du ko te defi tere, waaye nag saa yoo bàyyee tere yi yaa ngi ci biir ndigal yi. Wala yi mooy ñi nga xam dañoo wattandiku tere yi, mooy ñi daa wattandiku tere sunu borom bi di góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla ba sunu borom def leen fatxu yéege leen. Ñooñu li ñu wooy awliya. Ñooñu nag mbooloo mu bari lañ, amaat ci seen biir ay daraja yu wute. Am na ñu ñu woowee al aqtaab. Aqtaab bu ñu ko waxee jamoo ko noonu, liñ ci jublu mooy koo xam ne maqaama mi mu yore ci jamono moom dong ko fa yor. Lu Sëriñ Tuubaa di wax naan kulli wa raqaa bi maa li qaada aqtaaba. Am na ñuy woowee abdal. Badal bu ñu ko waxee rek ci diwaanul awliya juróom-ñaari nit lañu doon. Kon loolu ay cër la yoo xam ne sunu boroom moo koy cërale jamono. Ñu doon nit ñoo xam ne itam nit ñu am solo lañ, ndax bërëb buñ nekk rek bërëb lay doon boo xam ne mucc na ci mbugalum sunu boroom. Ay nit lañ yoo xam ne itam sunu boroom defal na leen tawfeex yi, ku leen bëgg jariñu, ku leen sopp jariñu, ku leen liggéeyal jariñu. Maam Cheikh Ba sax dool na ci ne ku dajeek ñoom iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraxat ka dahra aw zaaru. Boo dajeek ñoom rek sunu borom taqale la ak ay bakkaar. Gaa yu baax yooyu nag nga xam ne ñenn ñi sunu borom moo leen moom la soob mu def ko ci ñoom. Am ñoo xam ne nag dañoo war a jëf ak a jaayante, ni ko Alxuraan waxee mu ne rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Ci biir loolu ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa wootee ab wooteem. Sëriñ bi nag bi mu wootee, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf koo sant mu yëkkate itte yi nit ñi. Ku ne xam na ne jamono bi sëriñ bi di ñëw itte yi suufe woon na lool, ndax booba yitte ji gën ngaa bari weesuwut daanaka rek jëlu wird. Boo xasee jël wird fexe ba am ci taqdim, dégg nga, yem ci jàng ak jàngale, mooy daal gëstu daal xam-xam ba am ko toog di ko nettaliwaat. Foofu yitte nit ñi foofu la yemoon booba. Waaye bi sëriñ bi ñëwee nag ci la tàmbali di wax ne fexe daal ba xalima ga buy bind ca lawxul mahfuz nga xam la xalima ga di bind, loolu lu ma ko waxaan di baax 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 loolu moo ko gën. Ci biir loolu ci la woote moom sëriñ bi. Bi mu wootee tolloog 27 fan ci weeru koor, nga xam ne la ko jiitu di alxames ji dañoo def Laylatul Qadr ba xëy. Bañ xëyee sëriñ bi daal di dajale daara jëpp, daal di wax ne képp koo xam ne njàngum kese la fi indi woon mën ngaa dem wuti foo ko defee. Képp koo xam ne nag li nu bëgg nga bëgg, na nga jaar suñu jaar fi ñu jaar te taxaw ci suñu mbir. Si ma lam ñu Dagana sax bi mu koy nettali ci Irwaa dafa wax ne ala man saxibana li taallumi fal yansur li nafsihi wala yawi li jinsihi. Képp koo xam ne jàng rek la ko fi indi woon mën na delluwaat fu mu jógee woon. Wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Wax ju xóote ngi noonu. Képp koo xam nag li ñu bëgg nga bëgg, mooy yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal asiyi yuriduuna wajha Allah wala yuriduuna wajha, ñi nga xam dañoo bëgg jëm Yàlla ji. Képp koo xam ne Yàlla mi ma bëgg nga bëgg, fal yasir bi sayrina, na nga dox sunu doxin. Loolu ñu woowee at tarbiyatu bil xaal. Tarbiyatu bil xaal mooy nit ki doo ko wax dara, da ngay nekk ak moom rek. Ci biir nekk gi ngay nekk ak moom, ci sa leeru tarbiya ak leer gi sama borom def ci waliyu bi, ci la ko di gindi ko ba defaroo. Lu mel ni Sëriñ Saliou daa tarbiya, nga xam ne xañ na booy xool ñaar leen daa toog donge di wax ak ñoom sax bariwut, waaye bu ñëwee ba toog rek ak leeram ku nekk ak moom ci ngay jaar ba defar. Lu ñu tarbiyatu bil xaal. Wala yaqum bi amrina, te muy taxaw ci suñuy ndigal. Loolu la ñuy woowee at tarbiyatu bil maqaal. Masalan yar nit ci jox ko wird, wala yar nit ci di ko defloo ak di ko bàyyiloo. Bi sëriñ bi wootee loolu nag, keroog yëngu bi bari na lool ba ñu bari dal di bàyyi ko ci daara ji ñibbi. Am ca jataay ba ñoo xam ne yàgg nañ ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, yàgg nañ koo xam, yàgg xam mbiram, jaayante ak moom, ka ci juddu Sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Ibra Sarr Njaañ ak Sëriñ Masamba Diop Sam ak Sëriñ Abdourahmane Lo ñoo jaayante ci bis boobee. Ñoo ñëpp nag jébbul woon ci sëriñ bi ba ni Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa, ñoom ñëpp moo leen dajalee sama boroom, ñoom ñëpp nangu na seenub liggéey.
لك الفضل يا مختار يا.
سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام، لك الفضل يا مختار. يا سيد الورى عليك سلام الله.